Ñuy suivre sur Kewel Info, li si réew mi, Actubuzz. Tey nag ñu am mbégte nag ak contentement du baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak. Tey nag ñu ñëw fii si Guédiawaye, ñëw seet si monument, ndax tey àdduna yëpp ñu ngi ko doon xaar sorteem. Démb gis nañ ko mu def sortie, mu def 2STV ou bien Bantamba TV, Père Bécaye, émission boobu muy def, macha Allah, ñëpp rafetlu ko. Mais démb mu nekkoon émission ba spéciale ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, retrouvailles Balla Gaye, Sa Thiès, Fils de Balla. Mën nañoo wax ne Guédiawaye yëpp, parce que kon li ma wax rek, xuloo amul, ñàkk waxtaan moom moo am. Démb Balla Gaye ak ay rakkam, xool yëpp sedd franchement. Lirou Diane ñu gis ko mu wax ci, mais waxam àggul sax, ndax gis nañ ci téléphone bi da doon génne ay xéewal, moo tax mu coupé. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo mbokki internet yi. Instant bi sax xol bi dafa sedd ba mënul wax, mais nag am na loo xam te ne il faut que mu wax ak mbokki internet yi, ndax gars yi dañuy xool xaar sorteem. Ñu ngi lay ziar monument.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ma sant Yàlla ak yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama waajur wu jigéen, Yàlla na ko Yàlla may ak tan ba ma delluwaat ci ay activité am. Di ziar ñëpp, di leen nuyu. Comme que tey nii ngeen xëyee yor géej ne wër bi nekk biir Géejawaay, yor seeni micro di wër rek, ah di mel ni micro trottoir. Waaw, yoon mel ni micro trottoir. Waaw, di leen bëggee baax a baax. Yàlla na jàmm yàgg.
Ndeysaan.
Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Te ñoo ngi baalu ñëpp àq, ñoo ngi baalu ñëpp àq ci weeru koor gi. Ñu dugg bisimilah, ñu dugg ci bisimilah maa ngi génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, di ñaan jàmm ci réew mi. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla na nu Yàlla musal saytaane at làmmiñ at cat, Yàlla na nu Yàlla musal ci saytaane, Yàlla na nu Yàlla musal ci saytaane, Yàlla na nu Yàlla musal ci saytaane. Waaw, di ñaanal sama papa yi baax yi nga xam ne dañ may ñaanal guddeeg bëccëg, di leen ñaanal, di leen ziar bu wér a wér a wér a wér a wér.
Ndeysaan.
Ku ci mel ni sëñ Ibrahima Kunta ca Ndiassane, maa ngi koy ziar bu wér, sama papa, sama xarit Mohamed ca Pire, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér. Mohamed ca Pire, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér. Ma sëñ Cissé mu sëñ Babacar, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér a wér a wér.
Jàmm mën na lu ne.
Waaw, Mohamed sëñ Cissé mu sëñ Babacar, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér.
Abu, jàmm mën na lu ne. Mais wala rek.
Sëñ Fallou Ndiaye Rahma, maa ngi koy ziar bu wér. Sëñ Fallou Ndiaye Rahma, maa ngi koy ziar, di ko baalu àq ci weeru koor, di ko baalu àq bu baax a baax sëñ Fallou Ndiaye Rahma. Ah, Samba Ndour ca Touba, maa ngi koy ziar bu wér moom it, di ko baalu àq. Ma Mohamed Ñang ca Saalum, Mohamed Ñang ca Saalum, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér, di ko baalu àq. Mohamed Ñang sama xarit, sama sëriñ, sama waay, maa ngi koy ziar bu wér. Di leen bëggee ñëpp, di nuyu waa Géejawaay yëpp, kilifa diina, kilifa aada rek, képp ku nekk Géejawaay rek maa ngi lay ziar bu wér, di la bëggee baax a baax a baax, di kontaan ci yéen tamit, wax dëgg Yàlla, ah, di leen bëggee baax a baax.
Dëgg la.
Waaye yéen ñi tamit, comme ni ngeen defee micro trottoir tamit, yéen tamit seen biir am na ay saytaane, am na ñoo xam ne day jaxase Géejawaay, mun leen ko non Abu bul wax ne Géejawaay tas na.
Non, nan nga yeewoo instant bi? Ñun jàmm la ñu kii abu
Waaw, tubaarikàll, non Abu mi yeekatu fitna la, naan Géejawaay tasoon na. Géejawaay Abu mus ta tas.
Musul tas.
Barke Serigne Saliou Mbacke, Géejawaay mus ta tas. Abu, ku xamul rek xamul.
Mais noo yeewoo?
Tubaarikàlla, macha Allah, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan tubaarikàlla, macha Allah.
Ndeysaan. D'accord. Enfin li nga bëggoon.
Gis nga, jàmm rek moomu saam ci diggante boobu.
Waaw,
Ku xamul nag xamul.
dëgg la.
Saakees mooy Balla Gaye, Balla Gaye mooy Saakees.
Dëgg la, dëgg la.
Ku xamul nag xamul, moo ci nekk di ratatatata di wax. Comprendre nga? Démb déglu naa sëñ Mbacke wax benn wax, te loolu fere loolu am muy diggante Balla Gaye, rusalte bi am seen diggante. Balla Gaye, Sa Thiès du xippi xool bët Balla Gaye. Comprendre nga? Te loolu dafay deñ, loolu dafay deñ.
Du sel bi.
Waaw, li loolu lépp rusel lii nga gis nii yëpp nga rusel bee ko moo ko indi.
Du sel moo koy indi. Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, man li nekk ci xolu Balla Gaye xam naa ko, li nekk ci xolu Sa Thiès xam naa ko. Balla Gaye kenn gënu ko bëgg Sa Thiès.
Dëgg la.
Barki Sëriñ Bamba Mbacke, kan mooy am sa rakk di ko bañ? Ah, kan mooy am sa rakk di ko bañ? Sa Thiès kenn gënu ko bëgg Balla Gaye.
Dëgg la, dëgg la.
Ndamu Balla Gaye jaral na ko lu ne, ndamu Balla Gaye, ndamu Sa Thiès jaral na ko lu ne. Comprendre nga? Ah, ku xamul nag yaa xamul.
Mais Père Bécaye, Père Bécaye li mu def ñu gis ni am na ñeneen ñu ko waroon a def, ah, te defuñu ko.
Rusel bi, ah, ñoo ngi koy félicité. Waaw, ñan muy ñan ñoo ko waroon def.
Comme noom ni mu nekkee li nga xamante ne tey moom mooy waaw.
Waaw, Bécaye lu baax lañ ko xamee, te yàgg na ci lu baax. Dangay xool problème Lac de Guiers bi, Lac de Guiers amee problème, taxawaay bu rafet bi mu ci taxaw. Comprendre nga? Géwal lii lay jariñ, géwal lii mooy róoram.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mu def acte bu rafet, Di ci félicité tamit Modou Mbaye tamit dox na ci ay jéegu.
Si macha allah.
Modou Mbaye vraiment dox na ci tamit ay jéegu.
Concept Modou Mbaye la.
Waaw, concept bi Modou Mbaye ko indi, ndax ba muy woo Fils de Balla di waxtaan ak moom di yëgu ak moom pour ma ne ko xamal ne ko Balla Gaye la ñu invité, ma Samba yëgul ma Demba yëgul, comprendre kon lu ji njaag tam moom mooy njaag.
Mbaye moo ko joxe waa.
Waaye ñoo ngi koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
D'accord. D'accord.
Ah, li bàyyam def ci média Yàlla na def lu ko raw ci média.
D'accord.
Vraiment di leen gërëm bu baax, di kontaan tamit ci ñëpp Géejawaay gépp. Waaw, ndax tey jii soo taxee naan am na ñu ko waroon a def, loolu ñooñu ngay wax naan ñoo ko waroon def, ñooñu ñoo ngi ci di dox jàmm di wax jàmm, comprendre nga, di dox jàmm di wax jàmm. Déggoo li ma la wax tey, fekkoon xuloo dafa am wala leneen am du yombee nii.
Dëgg la.
Ku xamul nag xamul, comprendre nga, ñun xamante nañ suñu biir, ku xamul xamul. Ñun daal ñoo ngi ñaan jàmm, te jàmm mooy am Géejawaay, jàmm moo fi musa am. Démb gis nga ñëpp woote, Lac de Guiers woote, Guy gi woote, ñëpp woote.
Balla Gaye taxaw taxaw.
Vraiment mu nekk acte bu rafet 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 rafet. Ah, te Buri Bàccali démb dafa def acte boo xam tamit daf ma marqué, daf ma jooyloo.
Si. Jooy loowu la waa.
Waaw, daf ma jooyloo, daf ma jooyloo li mu wax, comprendre, te c'est vrai loolu mu wax noonu la demee.
Jigéen mooy kër.
Waaw, non, mooy aawo, mooy aawo, mooy yaay,
Jigéen mooy lépp.
Ay waay.
mooy aawo, mooy yaay, Buri mooy aawo, mooy yaay.
Dëgg la.
Buri
Ni mu def noonu rek la war a defee. Khadija doomam la, rakkam la, léppam la, mu wax foofu wax bu rafet. Ah, te xam ne tey Balla Gaye mooy seen ki di Balla Gaye nekkee kilifa ñoom Saake, moom Buri noonu la nekkee kilifa ñoom Khadija.
Dëgg la.
ndeysaan.
Comprendre nga, mu nekk acte bu rafet daal, man ma rafetlu ko lool, di si kontaan lool, di ñaanal seen yaay ji tamit Yàlla na fi Yàlla yàggal te may ko wér.
Amiin waay ndeysaan.
Vraiment soo ko xoolee démb na mu waxee rek xam ni kontaan na démb.
Bëgg
Di nuyu Ibrahima tamit, gis naa ne mu waxee vraiment ak jarbaat yi démb ñëpp la seen xol sedd. Ku sa xol seddul démb da ngaa soxor, da ngaa iñaan, da ngaa iñaña ci.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nag bëgguñu woon lii.
yaa ngi tooñ de.
Ah way, ah way, non dañuy waxtaan. Am na ñoo xam tey bëgguñu woon lii. Suñu sañoon Géejawaay lan nga fay dégg, ñoo ngay Géejawaay ngay rayante, Géejawaay ngay xuloo, Géejawaay ngay rayante seen biir wala jubawul. Am na ñoo xam ne tey suñu sañoon loolu moo fi, waaye duñ ko gis. Lu ku fi séntu leen Yàlla na këpp sa kaw.
Ñoom.
Ah
Waaw, ku fi séntu leen lu bon wala lu ñaaw ci biir Géejawaay Yàlla na këpp sa kaw. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke Yàlla na këpp sa kaw. Fii jàmm moo fi am.
danga ko wax de.
Billaahi wala fekkee nag lii dafa am ñoo xam ne ñoo commencé tiit, seen fii di commencé tëf tëfi, ñoo xam
Dëgg la de.
booloo mooy doole, booloo mooy doole, te booloo Géejawaay leen ko fekkee. Géejawaay moo fi njëkkee.
Père Khadim moom kontaan na ci. Père Khadim Ndiaye kontaan na ci trop.
Kan dimbali ma ngaa ko kooku sañoon tey ñu nekk suñu biir di rayante.
Ah
Non kontaan na ci de.
Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke kontaanu ci. Billaahi wala moom dong ngeen gis de, moom dong ngeen gis.
ah
Am na ñoo xam tey ji suñu sañoon lii du am.
Wax ni
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke am na ñoo xam suñu sañoon lii du am.
mais
Billaahi wallaahi taala am na ñoo xam suñu sañoon lii du am. Père Xaadim dong ngeen gis, Xaadim Njaay moom dong ngeen gis.
non dajee kontaan laa wax.
Waaw, lan la kontaan?
Non lii kii bi dajee kontaan.
Lan la kontaan? Lan la kontaan?
Démb li am
Waaye arrête waaye nga bañ a kontaan. Koo nga xam dafa soxor, dafa iñaan, dafa iñaan. Su sañoon ñu rayante suñu biir, ñuy rayante guddee, kooku daa musa wax jàmm si ñun, daa wax la musa wax lu baax si ñun. Ñoom fi mu ne nii lii nii ñu bëri dañ cee tiit.
loo wax ni Géejawaay bu booloo.
Waaw, barke billaahi wallaahi taala dañuy tiit. Géej booloo mooy doole.
Mais Balla Gaye démb message bi bu lancé mu ne képp koo xam te ne Géejawaay nga nekk muy mbër pare nañ te daa mel ni seen 100% bi dafa war a dekkiwaat.
Mi ngi lay woo pour non non loolu waxatuñu ko.
Dee woon na waaye daa war a dekkiwaat.
Non non de Moussa dee, Moussa dee seen gens Moussa dee Moussa dee ndax xamul tax Moussa dee ku xamul xamul.
waa gi waay tiituñu seen combat yi tiituñu.
Modou Lo wane na yoon bi nag.
Non non defal ndànk, dama lay sa d'accord, ñoo ngi koy félicité ci loolu.
Waa parcelle ngeen roy nag waa Guédiawaye
Modou Lo ñoo ngi koy félicité ci loolu at fa parcelle seen booloo boobu, comprendre, ñoo ngi leen félicité baax, Yàlla na jëm
Non Modou Lo lañuy wax.
waa lii waa parcelle ngeen di roy.
kanam. Non non, wala ñoom ñu roy, gis nga booloo ku ko fi njëkk ci ñun nga ko gisee. Ku barki sëñ Bamba ku ko def ci Géejawaay nga ko gisee.
Dëgg la ndeysaan.
Ku xamul nag xamul. Waaye daal Yàlla na jàmm sax Sénégal, Yàlla na jàmm sax Géejawaay. Nee naa la am na ñu tiit. Am na, waaw, am na ñoo xam ne ba nu gisee loolu dañoo jóg ci guddi gi jaawale yaakaar ne xam nga tey gars yi léeg-léeg ngoon gi la ñuy entraîné ndax dañuy woor.
Ña ñoo tiit ñan
Dañoo yeew di matinaalu ndax tiit.
Zarko Siteu Ada Fass.
Am na ñoo xam dañoo yeew di matinaalu kay, maa la wax lii.
Problème am na de. Zarko Siteu Ada Fass problème am na de.
Waaw, ma ne jàmm rek ay am, barke Serigne Bamba Mbàkke jàmm rek ay am.
La ilaha illallah.
Gis nga ma xamal la benn affaire. Géejawaay mooy làmbu. Géejawaay mooy làmbu. Géejawaay dafa saf làmbu ndax champion yaa ngi biir Géejawaay. Champion yaa ngi biir Géejawaay. Soo waxee Balla Gaye 2, wax Lac de Guiers, wax Sa Thiès, wax Alioune Seye 2, wax Gouye Gui, ah wax ñoom Jackson Birima Thiatou Daouda Fall, kii Fils de Balla, ay ñaa bu ndaw, comprendre nga, ñoom Youssou Ndour, ñoom Gàkku 2, ñoom Marley, ah kii Pape Thiam 2, ñoom Amath Sène Junior, waaye tubaarka at seen rakk yi ci suuf, ah at Mame Balla noo toborom top 5 at seen rakk yi ci suuf. Kon nag Géejawaay mooy làmbu.
Mais démb ba kii Bour Gueweul woote ak Fadam noo ko déggee?
ah dañoo woote.
Waaw, nu ma ko déggee, ah
Ay la
Woote nañ ko manqué nañ na ci plateau bi démb.
woote na. Ah waa gis nga ma xamal la benn affaire.
oh gara nga tuwata démb manqué na.
Nañuy wax lu baax, di def lu baax. Àdduna amul solo. Ku nekk sa liggéey ngay def, waaye de ko rafetal. Di ko rafetal kàddu yi, di defar te bañ di yàq léeg-léeg. C'est que ñoom leen rek mooy seen ay saytaane. Dañuy bëgg lu neex ba léeg-léeg ñuy def yëfi saytaane di jaxase. Loolu na loolu mooy seen Waaye yow du nga Alaaji Buraka, Alaaji saytaane, xanaa Alaaji saytaane.
Alaaji buur ak Alaaji
Ñoom su ñëwee lan la wër? Alaaji saytaane ngay wax. Alaaji saytaane buur, Alaaji saytaane aw kële.
Seytaane dem Màkka, ñu jubóole leen ci biir.
Waaw, non, gis nga, bàyyil waay waxi ay jubóog yooyu, comprendre nga?
Loolu waxu Abu la de.
Non, bàyyil waxi Abu.
Samay wax.
Abu Seck, xam nga yow benn affaire moo la yàq. Yow Abu, kenn xamul sëriñ nga.
Te ñaw.
Kenn xamul courtier sëriñ nga.
Ñaw.
Kenn xamul journaliste nga.
Ñaw.
Loolu mooy sa man, loolu moo ma jaaxal ci yow Abu, ndax yow tey nga wax lii, xaw ma reporter nga. Yow tey Abu, non, xam benn affaire, léeg-léeg nga wax lii ci làmbu, léeg-léeg nga ne sëriñ bi mbër mi su jàppee diw da koy daan, fa muy mujjee.
Kum faral nga daanu.
Waaw, loolu ma daa mel ku bokk ak Xaadim Njaay nag.
C'est loolu la. Mais léegi yow
Non, Abu ku mu faral mu daan, daa mel ku bokk ak Xaadim Njaay nag, barke sëñ Bamba.
Tey dañ doon waxtaan, defuñu émission.
Waaw.
Ndax da ngaa kontaan.
Waaw.
Léegi yow dafa am waaw, Dañoo romb tase ak yow.
Damaa romb dajeeg yéen. Waaw.
Mais touche bi am ci làmb, gis nañ Pawlish Mbaye.
Waaw.
Barki démb am benn émission boo xam te ni Alburax la woon.
Waaw, fële ci Alburax, waaw.
Ñu gis la fa xew.
Waaw.
Est-ce que loolu rafetlu nga ko?
Di leen féliciter tamit waa Alburax bu baax a baax, di féliciter Aziz Ndiaye bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Vraiment kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Man kontaan naa ci moom.
Émission bi ñoom
May ma tuuti rek, kontaan naa ci, maa koy féliciter bu baax di at Baye Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Baye Ndiaye, kontaan nañ ci moom baax.